Mbokk muy laaj xatrillahuma xabrahul karim bi harfin sasiyin min salaatin wa taslimin allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Loolu lay laaj lu mu firi. Xatrillahuma xabrahul karim, ñaan la gu fees tell ak teggin ak cofeel ak màggal jëm ci Seydina Muhammad, di ñaan Yàlla, Yàlla def xet gu neex, xet gu teey goo xam ne min salawatillahi wa salaamihi moom la. Xatri mooy Yàlla, xatri allahuma xabrahul karim, yow Yàlla, yow buur bi. Allahuma maxnaa ya allahu rek la yor, te allahu mboolem maxnaa asmaul husna yëpp mi ngi ci biir allahu. Kon xatri mooy na nga def xabroom ba mooy rawlatu sharif fee yonte fi tëdd, masmuuran bil xatri, na gëttu. Waaye nag waxul gëttu gi ñuy làmb rek xisiyan gi rek, waaye gëttu goo xam ne maanawi la ak ruux yi la ak xisiya. Xabrahul karim mooy xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fee ca man mu mukarrama, mu melal ko nag alkarim ngir màggal maqaamam yonent bi ak lam ëmb muy Seydina Muhammad, ndax foofa la gën gi bindeef nekk. Kon yow Yàlla daal ñoo ngi lay ñaan nga def xet gu tey gu barkeel ci barab bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xissiyan wa maanawiyan wa ruhiyan, bi xarfin sasiyin min salaatin wa taslim. Alxarfu mooy xet gu neex gu jolli gu tasaaroo, xet gu teey, yërmaane ji wàcc rek. Sasiyin mooy goo xam day am xetu xet gu neex, xetu parfum, gëtt gu neex. Asasiyu mooy alxatirul fawaax alqawi, parfum boo xam ni dafa maanaam boo ko xeeñoo rek ku dugg fi nga nekk rek xam ne xet gi xeeñ la, muy xet gu foor. Waaye nag loolu may ñaan nag min salaatin wa taslimin, na doon nag xetu gu teey guñ jële ci leer julli ci yonent bi ak sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Waxuma gëttu àddina yi, moo tax xisti yi ak maxna wi am na ci. Kon Yàlla maa ngi lay ñaan nga def xabru yonent boobu muy xabru bu ñuy dundal wala bu ñuy nuur ci leeru ku julli ci yonent bi ak sëlmal ci moom, ni ñuy dundalee makaan ci def fa parfum bu neex. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi, mooy kon yow Yàlla, yow buur bi, na nga julli, te julli gi Yàlla ci yonent bi mooy di ko tagg ci mën la, na nga dolli ko wóolu, na nga barkeel ci moom. Kon lii lay firi. Kon ñaan gu am solo la. Barsan ji buñ koy jàng gàmmu, moom itam am na luñ sopp bañ a gudd la tax buñ fa àggee ñu di jàng xatrillahuma xabrahul karim bi xarfin sasiyin min salaatin wa taslimin, allahuma salli wa sallim wa barik alayhi wassalaamu wallahu taala.